May njëkk ji wax ni le Crédit Mutuel du Sénégal en tant que institution financière mu ngi juddoo ci monde rural, te xam na li monde rural bi di dund. Tey soo xoolee 218 points de vente, Crédit Mutuel moo ko fi am au Sénégal, 1100 et quelques agents, Crédit Mutuel du Sénégal moo ko am. Donc li ñuy participer déjà ci économie du Sénégal, l'État du Sénégal xam na ko. Tey Crédit Mutuel toll na foo xam ne fii mënul teg tey ji ay jigéen loo xam ne li daf leen di gaañ, parce que ñun ñoo jóg pour jàppale leen. Le club des femmes entrepreneurs du Sénégal, muy la présidente, dañuy dugg fu ne ci Sénégal. Man dama koy accompagner partout au Sénégal, ñu xool li femmes yi di dunde, di gis ay jigéen yu nekk ci tool yi, di gis ay jigéen yuy bay, di gis ay jigéen yoo xam ne ñu ngi ci napp bi. Crédit Mutuel ne xaaral ñii kat tey may jóg àndandoo ak ñoom. Tey mënuñu leen teg taux boo xam ne bii mun na excessif, wala ñoom seen bopp kon ñooy njëkk a daw. Tout récemment li ñuy jël exemple ci Ngagne Diouf. Ngagne Diouf mu ngi nekk à 10 kilomètres ci biir Thiès, nekk ay dëkk yoo xam ne soo fa demee tey da nga naan est-ce que lii sax Sénégal la ñu nekk. Man dama dem fekkee leen fa, gis li ñuy dundee, am ay marché luuma, ñu jël leen yóbbu leen ci Crédit Mutuel ba fa nekk, financé leen. Actuellement fay nañu, ça fait un an fay nañu ba ñu reprendre projet bi nga xam ne moom lañ am ak ñoom, jàppale waat leen, jël montant yi doublé ko, yokkal leen, te ñu ngi liggéey ba tey. Donc ñii duñ ma bàyyi ma wax lu du dëgg. Tey jii Crédit Mutuel fi mu toll, ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, di liggéey di jàppale askan bi, parce que ñoom moom Crédit Mutuel. Crédit Mutuel askan bi moo ko moom. Donc du lu ñuy yàq, du loo xam ne li mën nañ ko yàq, du loo xam ne li mën na dem foo xam ne fii àggu fa. Tey Crédit Mutuel fi mu toll, ñëpp xam nañ ne 1988 ba ñu dégg Crédit Mutuel, ñu ñëw en 2000 institutionnalisé wu. Tey ji ñu nekk en 2023, ñu indi ay jéego yu bees. Tey ji ay SMS banking, ay e-relevé, ay yëpp yoo xam ne yi tey ji Crédit Mutuel mu ngi ko génne jox ko askan bi, yombalal leen aussi, yombalal leen seen déplacement yi nga xam ne tey waroon nañ ko def di dem di verser ji. Tey sa compte lu ci dugg di nga ko xam, sa compte lu ci génnee di nga ko xam. Fi nga toog automatiquement ngay jot message, xam li nekk ci sa compte. Donc tey Crédit Mutuel avancé na avancé boo xam ne bii du ñu def lu dul askan bi ci boppam sax ñoo ëlbatiku di jàppale Crédit Mutuel. Tey ji mënuñu teg loo xam ne lii tey BCEAO mi ngi ci teg bëtam wala keneen mi ngi ci teg bëtam te nanguwuñu agrément bi. Donc tey lu ñu def rek dañu ko teg ci yoon. Crédit Mutuel lu muy liggéey daf koy teg ci yoon, parce que askan bi ñoo moom Crédit Mutuel. Donc macha Allah, yal nañu Yàlla jàppale, suturaal ñu, dooleel ñu, yokk ñu dooleel. Tey jii fi ñu toll, yal nañ fa romb ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun en tant que salarié gis nañu suñu bopp tey biir kala Crédit Mutuel du Sénégal, parce que bu njëkk ba fa ñu toll woon ak tey jii fi ñu toll, tey jii ku dugg Crédit Mutuel di nga xam ne salarié yi tey jii soppeeku nañu. Macha Allah, nañ Yàlla lafal cat. Alhamdulilah la ñuy wax.